أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من في تحسيم مولده إنجاء السجون، وعلى آله وأصحابه وخلفائه الراشدون، ومن يقتفي آثارهم إلى يوم يبعثون. أما بعد، إخوة المسترشدون والمسترشدات، نحييكم وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu xaq, di leen bal xaq. Yàlla nañu Yàlla boole baal. Yàlla na Yàlla suñu boroom jéggal ñu suñuy bàkkaar te nangul ñu suñu jaamu Yàlla. Yàlla na Yàlla suñu boroom sàmmal ñu suñu kilifa, aaral ñu ko, làqal ñu ko fa yàq eggul, te saa yu gestoo gis ñu. Lu mu mébét ci réew mi, lu mu mébét ci tariixa bi, lu mu mébét ci kër maamam, yal na Yàlla mottali ko ak sagoom ak bépp taalibam ak bépp jullit. Mu mel na dañoo nekk ci weer wu màgg, weer woo nga xam ni bu ñu ko waxee xel du dem fenn ci ku dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom lañuy fàttaliku juddoom, te mooy xiidul mawlid, te mooy feetu gàmm. Kon nag ko tol na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su ak juddoom dellusee ñu di ko defal anniversaire, kooku lu jaadu la. Comme que dañu waxoon nag ñu wax ci mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy xiidul mawlid. Waaye Seydi Hadji Malick moo ñu wax ni: ala hasimu laylal wilaadati xisbatan isa lam yakun naxwal xaraami hudulu. Mu ni juddug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu dellusee na ngeen ko màggal, bu fekkente ni lu araam amu ca na ngeen ko màggal. Bu dee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag juddoom la ko mbokk ma wax ni ko wulidal huda fal kainaatu diyaun wa famu samaani tabassumun wa sanaun. Ba Yonent ba juddoo rek la ni njub day juddu na. Waaw, njub day juddu na, wulidal huda. Bi mu juddoo fal kainaatu diyaun, monde bi lépp dafa leer. Wa famu samaani tabassumun wa sanaun, nee na jamono bu fekkoonte ni am na gémmiñ, nee na ma ngay muuñ ak leer, ndax ki nga xam ne moo judd mooy xayru xalqillah. Kooku nag muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su juddoo indiwaale njub, kenn du ko laaj fan la ko jële, ndax koo nga xam ni ba mu nekkee leer la ko Yàlla doon waajal, dugal ko ci ay xijaab, mu di fa sàbbal Yàlla, te góor ga wax ñu ko: fa xuduratun minnatun min xabliha xisamun wa rahmatun wa sahaadatun li mustalimi karamatun baxdaha fil xaddi mansilatun hidayatun. Xijaab yépp jaar na fa, waaye bi ñu ci gën a intéressé mooy hidaaya. Ndax lan moo tax wuli dal hudaa? Mu jaar ci xijaab bu ñuy wax hidaaya, muy njub, am fa 5000 at di fa sàbbal Yàlla. Lu mu doon sàbbal naan subhaana rabbi sil xarsil asim.
Kon nag ku toog ci xijaab di sàbbal Yàlla, xijaabu xidaaya muy njub, am fa 5000 at. Kon boo juddoo indi njub, kenn doo laaj foo ko jële. Waaye yemul foofu de, mu jaaraat ci géej, 10 géej, waxaatihun abhuran yaaxan biha sabaxal. Géej gi bokk na ci tamit géeju njub. Waaw, waxaatihun abhuran yaaxan biha sabaxal jamiha min nasratin wal hubbi war ruhami wa xudratin summa ikramin wa mahrifatin safahatin wa hudan. Sangu ci géeju njub. Kon ku jaar ci xijaabu njub, sangu ci géeju njub, kon boo dikkee nekk hudan wala yahdi ila rusdi, ko kenn doo laaj foo ko jële. Bu dee juddoom nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom lañu Seydi Haaji Malik di wax naan waxaamun summa sahrun summa yawmun xataa fiihi huda xarnul xuruuni sururun fii sururin fii sururin waxiidun duna ayaadil huyuuni rabihun wasina fiihi saxiirun bi xaamil fiili yawman baxda nuuni wa mawliduhu bihi sarafun wa xiirun fa fi taxsimi injaau sujuni. Seydi Haaji Malik dañuy wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at ma mu juddoo atum mbégte la, weer wa mu juddoo weeru mbégte la, waaye bis ba mu juddoo bisu mbégte la. Fa aamun sururun summa sahrun fii sururin summa yawmun fii sururin. Waaw, nee na nag ata fiihi hudaa xarnul xuruuni, ata dikk na fii ca at ma mu juddoo, ca weer wa mu juddoo, ca bis ba mu juddoo. Lan moo fa dikk? Alhudaa, njub. Nga xam ne xarnul xuruuni maanaam sayidu saadaati, yonent bi mooy sang-sang yépp. Góor gi wax ñu ni sururun fii sururin fii sururin sururun fii xaami mawlidihi fii sururin fii sahri mawlidihi fii sururin fii yawmi mawlidihi. Nee na nag waxiidun duuna ahyaadil huyuuni. Nee na anniversaire bu nit mën a def, bu mën a nit man di feete, nee na anniversaire yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ëpp, moo ko féete kaw. Kon nag anniversaire yonent bi dikk ñu ni kenn du ko feete, kon est-ce que ñun li ñuy woote ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dëgg la ci ñun wala déedéet? Ndax waxiidun duuna ahyaadil huyuuni, nee na feete guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a kawe guddi yépp, anniversaire yépp yonent bi moo gën a kawe. Góor gi wax ñu ni rabihun wasina fiihi sahirun bi haamil fiili yawman baxda nuuni. Nee na yonent bi ma ngi judd ci weeru gàmm, mooy rabihul awal. Rabihun wasina bisub ëltine la judd, fiihi sahirun bi haamil fiili atum ñayya la judd, yawman baxda nuuni, 11 fan ci weeru gàmmu la juddu. Kon kay kooku màggal juddam dara nekku ca. Isaa lam yakun nawal xaraami, bu fekkente ni lu aram dugg ca rek dara mënta ñu màggal ko, bu fekkee ne la ñuy woote ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg la ci ñun. Ndaxte maam Cheikh moo ñu waxoon ni yonent bi foo ko tàntal rek dana fa ñëw. Bi ci mooy malaa'ikullaahi laa siltum minal kurama xafat bi jamhikumu tuba liman xadaru. Am na nitu Yàlla yoo xam ne fu ñu toog malaaka Yàlla yu tedd yëpp daañu fa di ko toog. Kon nag képp ku teew ci jotaay boobu Tuubaa te texe ñel na la. Kon nag nañu fexe di fa teew. Góor gi wax ñu ni wa mawliduhu bihi sarafun wa xiirun fa fii tahsimi injaau sujuni. Góor gi dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddik juddoom tedd nga moo ca nekk ak yiw. Te doomu aadama ñaar yooyu doo nga lay wër, mooy tedd nga ak yiw. Waaye neen nag maa ngi lay xamal ni màggal guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fajug aajo ma ngi ci biir. Kon lépp lu waay am ci ay jafe-jafe, Lépp lu waaye am ci ay tiis, ay aajo yu tëë faju, nee na soo màggalee juddug yonent bi salaa salaam ca na nga ko war a màggale te gëm ko, aajo yépp faju. Kon nag li ñu jàmbat ci àdduna bi ba tax kenn ku nekk naan indi ay lay naan li ma def du ma def nangam, suñ ñëpp maasi woon màggal guddi yonent bi salaa salaam nañ ko daan defee, mu jóge fi. Ndax fa fii taxsimi in jaa u sujjuuni. Waaw, màggal juddug yonent bi salaa salaam faju aajo yépp ma ngi ci biir. Bu fekkente ni yonent bi salaa salaam la nag, kooku mooy ki nga xam ni li Yàlla def ci moom defu ko ci kenn. Loolu moo tax góor ga wax ñu ni mata ma daana bahruki min kudurin fa saafin salsalun bahrul amini nabiyun habxariyun haryahiyun safiyullahi suu xuluqin bayuni. Góor ga dafa wax ni yow bu fekkente ni yow sa ndab dafa tilim ba mënta taataan ay leer, waaye tee ngaa seet yonent bi salaa salaam, kooku mooy ki nga xam ni ndabam mbalkaam set na, sell na, te loo bëgg ci leer rek danga ko fa am. Kon nag bu fekkente ni yow amoo leer goo mën a womate say taalibe, ki nga xam ne Yàlla dénk na ko leer kay bul ko ko soxare, bàyyi ko mu dem. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa miftaahun wa misbaahun muniirun jawaadun Mustafa aynul huyuuni. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy miftaax, caabi la, ndax il faatihi lima uxliqa, lépp lu tëju woon rek yonent bi moo ko tijji. Waaye wa misbaahun, yonent bi làmp la, ndax wa daahiyan ilallaahi bi isnihi wa siraajan muniira. Wa misbaahun muniirun, làmp la bu leer naññ. Waaw, jawaadun ku tabe la, waaye Mustafa mooy ku ñu tànn ki, aynul xuyuuni. Kon nag comme que mooy Mustafa, Mustafa bëgg koo màggal, na ñëpp àndandoo màggali ko. Kon nag kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Guddig juddoom ma ngi noonu. Góor gi wax na ni lépp loo ci def rek, lépp loo xam ne amoon nga ay jafe-jafe rek, soo ko màggalee fajuk aaju ma ngi ci biir. Kon nag yal na Yàlla suñu boroom def ñu màggale ko comme na mu jaadoo, comme nañu ko daan defee ci suñu barke kilifa, moom mi nga xam ni la mag ña rëddoon bàyyi ko fi, dikkul far ko, waaye dafa dikk rek ànd ak ñoom ci rëdd wa, wàccul yoon wa. Te itam arab dafa wax ni laysal fata man yaqulu kaana abi, walakin al fata man yaqulu ha ana saa. Nee na waaja dëgg-dëgg nekkul ki naan sama baay moo fi defoon nangam, sama baay moo fi waxoon nangam. Nee na waaja dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne su baayam defee benn, mu taxaw def 10 ba fu ñu tuddee baayam tudd ko fa. Te kooku la ñu am. Yàlla Yàlla suñu borom sàmmal ñu ko, aaral ñu ko, làqal ñu ko fa yàq eggul ak bépp njabootam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi.